Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, dina ziyaar, dina Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq, incha Allah. Kon sunu waxtaanu tey dafay aju ci benn sujet boo xam ne mun nañu actualité la, yàgg naa doon actualité Sénégal. Sujet la boo xam ne du néew ku nekk Sénégal te mosoo koo dégg. Nag daa nekk sujet bu bari njaxas lool. Ñu gis ne dina baax ñu taxaw ci sujet boobu, daal di koy gaar ci Alxuraan sunna. Sujet bi du lenn, mooy lu dut li ñuy faral di dégg waa tasawuf di ko woowee li nga xam mooy fannaawu, lii di alfanaa. Ñu bëgg a jël fanaa googu noonu daal di koy gaar foo ñu war a gaar lépp loo xam dafa gaar jullit ñi, muy alquran ak sunna ak dégginu salafu saalix. La ca dëpp ak moom ñu jël, la ca wuuteeg moom ñu tege nele, delloo ko boroomam. Sujet nag pour aborder ko bismillahi subhanahu wa taala, nii lañ ko nar a doxale, waxta lu yem ci benn jotaay. La ca jiitu mooy leeral ki nga xam ne moo kan mooy ki nga xam ne moom mooy bëgg egg foofu li ñu tuddee fanna. Te man ni ma koy tekkee te lu mu dëppool ci li ma gis mooy yeneen diine yi, mooy l'illumination. Mooy ki njëkk a leeral mooy illumination googu ak wala fannaaw googu wala fanaa googu, soo neexee nga tuddee ko kashf, nga xam nit ki moom ca lay bëgg egg, wala boog kan mooy ka nga xam ne moo ciy bëgg egg ak kan moo ko ci mën a eggal. Foofu daf ñuy yóbbu ci ñaari benn dualité. Kon dañuy gis ne dina am kuy bëgg egg ak ka nga xam ne moom moo bëgg a egg. Su boobaa ñu am al murid, am al cheikh al murabbi. Kon sunu waxtaan bi jiitu tey mooy aju ci xool, dellu ci alquran, dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xool ndax dañ fay fekk loolu. Mooy dañ fay fekk, mooy ndax dañ fay fekk ñaar ñi, ab murid moo xam ne moom loo ko tax a jóg mooy am kashfu fannaaw, mooy jeex ci Yàlla, su nga neexee nga firi ko noonu, wala am illumination moo ko tax a jóg. Ñu ko leeral ndax kooku moom dañ koy fekk, wala ñaari ñooñu, cheikh boobu nga xam ne mooy yóbbu kooku, moo koy jazb, ak ki nga xam ne moo bëgg ñu jazb ko, ndax suñ demee ci alquran dañ fay fekk ñaari ñooñu, ndax ñu ngi fa. Suñ fa fekkee ñaari ñooñu, alquran moom lan la wax ci ñoom, wala suñ leen fa fekkut lan lañ fay fekk? La shakk ne kenn du sikki sàkk ne moom loo amee solo noonu ci diine Yàlla nga day doon jubluwaay, mooy alal gaaya, nga xam ne mooy murid bi, loolu mooy jubluwaayam bi gën a mag, mooy fannaaw. La shakk ne duñu mën a nit du mën a nangu lu mel noonu ñu bañ koo mën a fekk ci la nga xam ne mooy li ñu yónni ci waa jooju, li ñu yónni ci ñoom, mooy seen téere bi nga xam ne mooy seen benn téere bi nga xam ne moom la ñu war a topp. Loolu def nañ kenn du ci werante ba foog ñu dellu foofu. Kon loolu mooy doon suñu waxtaanu tey. Yeneen jotaay yi nag dafay ñëw kon ci xamle xanaa suñ ko waxee lan lañ ci jublu ci tasawuf. Dinañ leeral ne mën nañ koo tënk ci ñetti fanaa. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah suñu waxtaan bii di ñëw. Suñu paree dellu ci ndax fanaa googu noonu ñoom suufi di wax ndax lu yees la ci àdduna bi, wala am na ñu leen ci jiitu ci yeneen i kuréel wala yeneen i xeet wala yeneen i pas-pas. Su baax ñu daal delluwaat ci histoire, comparé ñoom fanaa gi ñuy wax min baabi misaal ak fanaawu bouddhisme, mooy l'illumination, comparé fanaaw yi nga xam ne xam ci li nga xam ne mooy christianisme, yi nga xam ci judaïsme, ak fanaa gi nga xam ci lan mooy la philosophie grecque. Ñu comparé fanaa yooyu, xool ndax benn la wala du benn. Suñ paree jëlaat fanaa yooyu yëpp daal di koy niitee ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nag cim xel natt ko foofu, ndax ñaari mbir yi moom moo ñu lii alquran ak sunna ak xel moo xam ne xel mu jub la, ndax lii di xel mu jub du wuteeg li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna. Laalla ko alquran ak sunna mënta convaincre, am xel mu jub war koo mën a convaincre su fekkee ne la mu jàppoon da koo jàppoon teg ko cim xelum cim xelum kese. Thème boobu ne fannaaw la fekk ne mënuñu cee wax lu dul dinañ wax tamit ci ñetti mbir yi, ci wahdatul wujud, xulul ak ittihaad. Moo tax tamit ci topp wala toftale ci thème yooyu, wala say mu ànd ak ñoom sax dañuy wax ci ñetti mbir yi ak ban lien la am li nga xam ne mooy fannaaw. Duñu tamit mën a wax ci fannaaw loolu, duñu wax tamit ci li nga xam ne mooy gis Yàlla, ban lien la am ak fannaaw, wala xam Yàlla, mooy xam Yàlla, gis Yàlla, ban lien la am li nga xam ne moom mooy fannaaw gi ñuy waxtaane. Te la fekk mënuñu wax fannaaw lu ne dañ ko tënk ci benn, dañ ko réduire. Fi ñu koy xoolee di ko observer mooy ci ña nga xam ne ñoo ko vulgariser li nga xam ne mooy Sénégal. La fekk duñu fannaaw dañuy xam ni manière générale tasawuf, waaye ñi ko xam ñoo ko vulgariser Sénégal ci waa tasawuf mooy tariqa tijaniya. Ci tariqa tijaniya ñu ko gën a vulgariser, dañ koy gën a jëmmal, moom mooy waa faydu gi, mooy waa kër yi nga xam ne mooy Ibra Ñas. Su boobaa nag foofu kon ci ñoom seen gisin nañ koy déggee, foofu lañuy gën a focaliser wu pour mën koo natt ci balance Alxuraan wa sunna. La fekk dañ laalaale tuuti ñi woo Yàlla Yàlla yi, waa kër ñaame daaru yi, ci suñu laalaale tam dafa naaw foog nga laalaale, da am lien boo xam ne bu sori nga sax dara wutal leen ak li nga xam ne mooy woote woo gis Yàlla, woote woo li nga xam ne mooy xam Yàlla. Kon nag biidnillahi subhaanahu wa taala ci nii lañ ko nar a toftaloo. Ci biir nag dañ leeralal tamit mooy kon jubluwaay mel noonu la lislaam wax it, mooy ndax jubluwaay la war a doon, ndax su fekkee ne jubluwaay la war a doon, ndax mooy jubluwaay bi gën a mag ci lislaam ak fuñ koy fekk ci li nga xam ne Alxuraan sunna ak diggante salafu saalih. Sunu waxtaanu tay bi mi aju ci xam jéem a wëri ñaari nit ñi fan la leen fekk ci alquran ak ban gisin alquran ci ñoom. Mooy ki nga xam ne moom da am lu muy wër, da am fu mu bëgg a egg, dafa bëgg a transcender wu, dafa bëgg am na xam mooy illumination, su la neexee nga dafa bëgg a fannaaw, da bëgg am kashf, ma tuddi ko almurid, mooy am lu muy wër, mu doon jubluwaayam, bëgg ñu teggi ko ay kiiraay. Am ci nag yoon mi ngi koy jaarale. Fàttali naa ne bokk na ci ni sujet yi tamit dañuy wax daal yoon yi nga xam ne mooy yoon ya ñuy jaar pour daal di jazm nit, daal di koy eggal ca fa ñu bëgg mu egg ba mu egg mu jeex. Yoon yooyu noonu comparé ko yoon yi nga xam ne moom la yeneen religion yi di jaar ñoom ci seen fànnaaw, seen illumination, daal di koy comparé, daal di xool l'islam yoon yi nga xam ne tamit moom la indi moom ñu fekk jox ko sunna pour daal defar nit ki, ñu daal di koy comparé. Loolu tamit dinañ ci taxaw. Waaye kon point bi jiitu mooy kon faw ñu xam mooy kii nii nga xam ne moom la ñuy nit koo xam ne moom da am jubluwaay mooy kashf, te ñu ne ko nit kooku moom la fekk soo waxee ne ko am bëgg, dafa bëgg egg ci Yàlla, dafa bëgg a jeex ci Yàlla, dafa bëgg ñu muril ko kiiraay yi, dafa bëgg am illumination, la fekk ne soo waxee kooku dina am keneen koo xam ne ko fay eggal. Kon su wax loolee wax nga benn relation bu am ci ñaari nit ñi, koo xam ne mooy yar, te yar wala ko tax a jóg mooy am fu mu bëgg egg, mooy kii daal di jeex wala boog daal di dem ba daal di yeewu. Soo neexee nga ne daal di dee, daal di dekkiwaat, soo neexee nga ne fàtte boppam. Loolu yëpp dañ ci ñëw ci suñuy expliqué fan moo dañuy anticiper tuuti, ndax mënuñu wax ci loolu te amul luñ ci ñaf, te luñ ci cof tuuti. Waaye ki nga xam ne moom daa bëgg juddu juddu gu bees, ki nga xam ne moom il veut se s'oublier, philosophie c'est mourir, ki nga xam ne moom dafa bëgg a renaître, daa bëgg a gis, daa bëgg a xam, daa bëgg a ñam, dafa bëgg a egg. Ndax ku mel noonu dañ koy fekk ci alquran ak mu am ak relation ak keneen koo xam ne moom egg na pare, ñam na, gis na, ba wàccaat na tuuti, dëppaat pour xëcc ña ca des. Ndax ku mel noonu dañ koy fekk ci alquran.
Suñu settanteel alquran dañuy gis ne dañ fa fekk ñaar nit, dañ fa fekk ñaar ñoo xam ne alquran dafa saxal seen relation ñoom ñaar. Te alquran daal ñuy xamal suñu ne fa Yàlla di jaar ak ñoom suñu dajeek Yàlla borom bi ak la muy fa muy jaar ak ñoom. Mu xamal tamit ñeneen ñaar ñoo xam ne ñoom it am nañu relation, waaye Yàlla subhaanahu wa taala tamit am na foo xam ne foofu lay jaar ak ñoom. Foog ñu xool ñaar ñooñu, xool ban moo ci dëppoog, ndax ñaar ñooñu moo ñëw ci alquran, ban moo ci dëppoog al murid al cheikh al murabbi. Ñoom ñaar kan lañ ciy gam-gam lekk lii yoon wi. Am na yeneen ñaar ñoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci benn mbir, wala boog jàpp nañ dëppoo nañ ci, waaye am na ñaar ñoo xam ne nañ ñëw yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam moom dañuy tudd, ndax na yawmal qiyaam moom mooy fa ñuy xamee ñu réussir ak ñu réussirut, mooy fa ñuy xamee ñu nekkoon ci lu baax ñu nekkoon ci lu baax, wala atte bi amee. Kon suñ delloo foofu rek ba xam ñooñu nees leen di atte rek, daf ñuy lijjanti fii ci àdduna. Te Yàlla foofu lay attee mbir yi, foofu lay leerale mbir yi, waaye daf ñoo junjal, daf ñoo leeralal sax won ñu moom ña nga xam ne ñoo ñu yor foofu dëgg. Kon foog ñu dellu fa. Ñaar ñi mooy diggante yaay ak doom, diggante xarit ak xarit, diggante jëkkër ak soxna, diggante baay ak doom, diggante li nga xam ne moom mooy nit ak ka mu doon àndal. Ñaar ñooñu Yàlla leeral na alquran yawmal qiyaam ñoom seen relation moom bés buñ taxawee ci kanam Yàlla sunu boroom lan mu fay am mooy daw. Yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa banihi. Loo tax loolu? Li kulli imri'in yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla wax na ñoom ñaar ñi moom mooy ka nekkoon sa baay, ka nekkoon sa yaay, ka nekkoon sa maam, ka nekkoon sa xarit, ka nekkoon sa soxna. Bis boobu ku nekk day daw ka ca des. Lu waral loolu? Ndaxte ku nekk da nga am lu doy sëkk. Kon ñaar ñooñu moom nekkut mooy cheikh murabbi ak al murid. May ne sa ñaar ñooñu su fekkee ne ñoom lañu nekkoon ñaar ñu tudd ni mooy ki ba rakk beeg xarit beeg ka la jege ñaar, su fekkee ne nekk ñooñu ragal Yàlla sunu borom, dawante googu sax moom ak noonoo lay moo koy lal. Yàlla sunu borom moo ñuy wax ne al axillaau yawma idin baaduhum li baadin adu illa al muttaqin. Moo kon ñaar ñi moom nga xam ne leen ñu sekkoon mooy yëf yi, mun nañu wax ne loo xam dafa naturel, mooy soppeek naturel, bëgg doom, bëgg yaay, bëgg mag. Soo bari yi dawante na ku nekk da ngay sa mbir da lay doy sëkk. Su fekkee ne rek teguñu ko woon ca ànd googu, teguñu ko ca ragal Yàlla moom dañuy far nekk noonu nag. Léegi ak noonu moo leen di lal. Kon ñaar ñoom dañu doon tege ne kon day gis moom duggut ci toppeek toppee tax su waxee ak cheikh al murabbi moom day daa am lu mu sekk ak murid da koy topp pour mën ko eggal, moo day topp ci ginnaawam. Su gisul ay ayibam sa dafay gëmm, daa war a nekk ca moom comme li nga xam ne moom la te lu ñoom dëccee dëppoo. Mooy ñi indi turuq yëpp soo demee ci Masaalikul Jinaan bu sëñ bi, soo demee ci Malik Si, soo demee ci Ahmed Tidiane, soo koo dem ci ñoom lii lañ ciy dëppoo. Ñu nekk ci turuq yëpp mooy ne ki nga xam ne nag moom mooy al murid moom ginnaaw sëriñam day mel ni ko dee rek ñu koy sànq ko di ko war a topp, daa war a gëm. Yenn si su ko gisee na ca gëm te xam ne sax moom moo matagul rek moo eggagul. Kon diggante topp moo fa mooy topp ko moom mu koy wommat. Kon ñaar ñi moom leneen sikkoon moom ak topp ak wommat ak cofeel ak mbëggeel woon, ñooñu Yàlla xamal na ñoom ak yaa moom seen relation lu leen di jëriñ mooy dañuy dawante. Lu mun naa doon noonu fekkoon ne ragal ñu ndax bis boobu ñoom kenn mënu fi kenn dara, ku nekk sa yëfi bopp moo di yitteel. Kon ñooñu duñ am coow loolu nekk ñoo xam ne dañoo ragal Yàlla suñu borom, ndax diggantewuñu dara, dañoo nekkoon fii ay mag ak rak Nekkoon ñoo xam ne gis nañ bëggante takkante, nekk nañ gis nañ bëggante nekk ay xarit. Su boobaa yawmal qiyaama Yàlla xool ndax diggante boobu ragal tegoon nañ ko ragal Yàlla. Ragal Yàlla ga mooy lan leen digal, lan leen tere, lañ ci def ci diggante boobu. Su fekkee ne def nañ la Yàlla digaloon, ku nekk la ngay yor daal lay doy sëkk, Yàlla laaj la ci. Ka nga xam ne moom nag ragaloon Yàlla mooy daw, ndaxte daa bañ xisaab ko ci la ko Yàlla digaloon ci mbir mi, te ragal ci Yàlla sunu borom. Sunu bët waate ñu gisaat yawmal qiyaam am na ñeneen ñaar. Ñeneen ñaar ñi Yàlla sunu borom daf ñooy tudd seeni mbir. Mooy ñan? Mooy ña nga xam ne dañ leen a yónni ak ñañu yónni ci ñoom. Ñu gis ne kon àdduna bi moom ñaar ñii lay yawmal qiyaam day gis ne kon soo ne alquran day gis ne day xaaj ñaar ñi, ña ñu yónni woon ak ña nga xam ne ñoom lañu yónni ci ñoom. Ñooñu lan la Yàlla subhaanahu wa taala wax ci ñoom seen relation yawmal qiyaam nu muy demee ñooñu, lan la Yàlla namm ci loolu, ñoom relation boobu noonu nan la leen di jariñ ak fu ñu jëm. Yàlla li nga xam ci alquran ne ñaar ñooñu ñëpp da leen di laaj ñoom, mooy la mu sekk ak ñoom, mooy ne Yàlla sunu boroom ña ñu yónni ak ña nga xam ne ñoom la yónni ci ñoom, Yàlla subhaanahu wa taala lam ñu xamal mooy ñoom ñëpp bis penc daa des leen di laaj. Subhaanahu wa taala ci suratul Aaraaf ci la aya 6 mi naan ñu wala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Mooy ñaar ñi ñoo xam mu ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Dinañ laaj ña nga xam ne ñoom la ñu yónni, dinañ laaj it ña nga xam ne ñoom la ñu yónni woon ca ñoom. Soo ne waa ana ña ci des, ñu la keneen de kenn desut, ndax nit ñi moom ci nii la ñuy xaajaloo, imma dañ la yónni, imma yónni wuñu la. Yàlla mu dekk mu ne fala naqussanna alayhim bi ilm wa ma kunna ghaibin. La ñu nekkee woon yëpp dañ leen ko wax, te Yàlla musta fàggu moom lépp la xam. Mu xamal ñu ne Yàlla sunu borom moom texe ko foofu noonu ci loolu foofu lay déterminer texe ga ak ñàkk texe ga. Mu ne wal waznu yawma idin lil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yadlimun. Yàlla kon xamal ñu ne fii moom yawmal qiyaam googu moom kon texe ga ak ñàkk texe ga mi ngi dellu ca la mu yónni ak ña mu yónni ak ñoom ña nga xam ne ñoom la ñu yónni woon, wala bokk ña mu yónni ak ca ñam leen yónni, ca lam leen yónni kon ca lay tegee daal di balance mbir ya, xool ña diis léeg ña woyofal, ñii mu jël ñu texe, ñelee daal di texeeti. Kon ci laaj woowu noonu kon Yàlla xamal nañu fii mooy yonent ak ku nu yónni wut. Kon ba tey xam naa duggaguñ ci, gisaguñ fii nii, gisaguñ fi ab murid ak koo xam ne ab cheikh murabbi la, ndax cheikh murabbi moom du ab yonent moom. Kon relation bi gis yónni ak yonent nekk duggut fii. Fii de Yàlla moom fii am ab ku ñuy yónni ak ñoo xam ne leen yónni ñoom. Ki am cheikh murabbi moom kenn yónni ko moom, fekk dañ ko yónni fa nga fekk alquran fu ñu wax dañ ko yónni moom. Mais cheikh bi moom mooy tarbiya moom, mooy kashf ni ko jaz moom kenn yónni ko, kon duggut ci relation bi. Fii moom dafa dugg. Yàlla xamal ñu sax nag la muy laaj, man dañ ne ko waaw, ñi nga xam ne ñoom nga yónni ak ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ci ñoom, ñoom loo leen di laaj. Yàlla xamal ñu lan la leen di laaj. Yàlla subhaanahu wa taala xamal nañu ne ñi nga xam ne ñoom lañu yónni ci ñoom ay yonent ñëpp ci dugg. Yàlla sax dam leen laaj mooy lan ngeen tontu yonent yi. Yéen yonent yi ñoom la leen indi tontu ko mooy loo leen ci jëf, loo leen ci pas, ndax dëggal ngeen, ndax weddi ngeen. Soo dëggalee la leen jëf mooy delluwaat ca la ñuy teg ci balance ba. Moo tax Yàlla sunu borom ne wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtum almursalin. Bis boobu de ak woote day am, woote gu day jëm ci ñan? Ci képp koo xam ne moom Yónni aw yonente ci yow, mooy kon cheikh murabbi da ci dugg, murid da ciy dugg. Mu ne yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin. Fi murid bi nekkul murid tarix lañ jublu, murid mooy ki nga xam ne mooy fàtte, mooy ki nga xam ne moom daa bëgg egg ca Yàlla. Yawma yunaadi dañ koy woo moom, bisoob dañ ko woo, suñ ko woowee lu ñu koy laaj, foo tolloon ci fannaa gi fa dalit, dañ koy laaj mooy maada ajabtumul mursalin, lan loo leen tontu, loo leen tontu yonent yi. Tontu ga day doon ci ay wax, tontu ga day doon ci ay jëf. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala xamal ne tontu googu noonu mooy tax tamit ba tey mooy déterminer li tax nga texe. Mu ne fa amma man taaba wa amana wa amila saalihan fa asa an yakuna min almuflihin wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar wa ma kaana lahum alxiyara subhaanallah wa taala amma yushrikuun. Wala Yàlla bu xamee ne ñoom leen di laaj mooy loo leen tontu yonent yi, tontu ga nan la, yow noo ban comportement nga am ci yonent yi. Kon nga gis na fii ni ñuy laaj fii relation yu yonent moom la Yàlla di laajte. Mooy da ngaa bëgg a egg, te am loo bëgg muy texe, mooy Yàlla moom fii lay laajte moom. Yaa si ñaar ñi lay laaj, yéen ñaar. Yow mi njëkk a laaj, yow mii maada ajabtum, man yónni woon naa yonent de, yonent yooyu neen foo jaar ak ñoom? Ah, su fekkee ne jaar nga ak ñoom fa nga jaar, fa asa an yakuna min al muflihin. Ka jaar ak ñoom fa war a jaar, kooku de moom mun naa bokk ci nga xam ne ñoom ñooy texe. Kon lii lay laaj ñi nga xam ne ñoom la ñuy bokk, ñoom la yónnee ay yonent ci ñoom. Waaye tamit dina laaj tamit yonent ya, mooy yonent yi ñoom Yàlla subhaanahu mu leen di laaj. Ci suratul Maida Yàlla ne ci laaya 109 bi, yawma yajma'u Allahu ar-rusul, Yàlla day dajale yonent yi, fa yaqulu maada ujibtum. Bàyyi xel bu baax alquran fii ne alquran dafay leeral moom li nga xam ne mbir mi nga xam moo ko yitteel, relation yi ko yitteel, yi nga xam ne ci lay mbiri ca la cay teg. Mooy ña ñuy yónni laaj na la yéen lan leen yónni woon, loo leen ca def, loo leen tontu. Fii mu ñëw ñi nga xam ne ñoom la yónni leen lan leen tontu yéen. Qaalu laa ilma lana innaka anta allaamul ghuyub, ñun de xamuñu, yaa ki xam li fàggu. Mooy ñun xamuñu, mooy yow yaa xam li fàggu. Mooy ñun sunu mission li ñu waroon a jàll Yàlla dañ ko, ñun li ñu tontu moom mënuñu ko xam ñun, ndax ñun moom xamuñu nekk suñu ginnaaw. Ñun li ñu xam rek mooy jàllale li ñu war a jàllale. Nga xam ne kon gis nga moom yonent bi moom mission moom lii la, moom jàll wàcc na moom jàllale na moom. Kon moom ni ñu ko santoon mooy lan? Mooy mu jàllale, nekkul sax mu daal di jël jàpp sa baaraam dara lay am fu mu la jëmee moom, mu xamul sax foo jëm moom. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu maadha ujibtum, lees lan leen tontu yéen? Qaalu laa ilma lana innaka anta allaamul ghuyub. Ndax foofu noonu relation ba fa mooy lam Yàlla daa am lu mu yónnee, xool lañ ca nekk moom jeex na, pare na ci yow, wammatul di yëg fenn, amul dara lu mu lay déedéet, mu dalaa joxati rek. Kon ñu gis ne kon fii mu amut cheikh murabbi ak murid bu bëgg egg, déedéet, fii ñoom ñaar daa am ku ñu yónni mu jotteel lañ ko yónni, jeex na. Yàlla xool ña jëfee, ña tontu, mooy tontu gu rafet ga, mooy gëm ko jëfe ko, mu ne ñooñ de ñooy nekk ñooy texe. Asamaan mooy la ñoo tontu wut, wala ñoo tontu tontu bu ñaaw mooy bañ a gëm weddi, wala ne gëm naa di jëfoo, Yàlla daal ah ñooñu bokk ñi texe. Ñaar ñi moom ñu ngi ci alquran, ñoom la Yàlla seen mbir ak fa mu jaar ak ñoom. Mooy alquran képp fi mu fees mooy lan? Ñu tontu yonent yi, ñu tontu yonent yi, ñoom la Yàlla di nettal alquran fu mu jaar ak ñoom. Moo tax lii lay laaj nit ñi, waqifuhum innahum mas'ulun, taxaw la nañ taxaw, faaw ñu laaj leen. Leen di laaj maada ajabtumul mursalin, loo leen tontu yonent yi. Loo leen di laaj maada ujibtum, du egg ngeen de, dafa naaw nga de, du am nga kashf de, tuudu maada ajabtumul mursalin, loo leen tontu lees lan ngeen nekkoon. Ana jëf yi, ana tontu bi, Nañu xool ndax jëf yi dëppoo nag tontu wa. Kon ñaar ñi moom Yàlla sunu Boroom xamal nañ ne ñun ñëpp ciy bokk. Kon nit ki xam na ne moom ca bokk ci ña nga xam ne ñoom lañuy la bokk ci ña nga xam ne ñoom la ñuy yónnee ay yonent, moom ci bokk ci yonent yi, kon ñeneen ñi la bokk. Kon moom la muy préparé fii moom mooy la muy tontu bi si wax moom nan la tontu yonent yi, moom mooy yittee moom. Te loolu la chekk ne xel bu rafet day xam ne mooy lan xam ne yonent yi indi mu jaar ca. Te kenn du ko laaj ana sa ana Yàlla wax nañ fii du ko laaj tax ana kala tarbiya, ana kala cheikh rabbi. Fii Yàlla wax la leer, ñoom wax ne ñoom lay laaj, mooy lay laaj yow ak yonent ba ak lu mu indi. Yonent ba la mu indi mënoo xam loolu mooy ko jàng sunna jàngal la ko. Yaa jàng sunna am foo ko jàngee, la lay laaj doon laaj ka la ko jàngal de, déedéet, moom ko jàngal moom lay laaj mooy yow la nga jàng lan la, loo ca ton, loo ca xam, loo ci jëfe. Kon su fekkoon ne kooku dañuy tuddee cheikh murabbi sax xam ne kon kooku kenn du ko laaj, kooku moom yéen amatoon relation foofu moom. Kooku moom relation ba fa ngeen dugg rek mooy ku nekk daw sa mbokk sax sa morom, lu dul ña nga Yàlla suñu morom. Kenn du laaj cheikh boobu suñ ko ñëwee moom dañ koy laaj li nga laaj lan lay laaj yow ka loolu jàngal, yéen a bokk laaj bi ngeen di tontu, loo leen tontu yonent yi lay wax. Ah, mu ne ma ne yonent yi jàngoon naa seen diine, lii leen dig leen julli, woor, joxe asaka, maanu, dëggu, bëgg xam-xam, tasaare ko, jihaad fi sabilillah, al amru bil ma'ruf nahyi anil munkar, leeral bida, leeral yoonu bida, man lii laa jàngale loolu, man loolu laa nekkoon. Ñu xool jëfi ci lii la nekkoon de. Ah, yow de nga tey yow loo tontu? Mu ne man de, ah, man de jàngoon naa de, jàng naa yonent yi la ñu indi nii nangam nangam. Ah, yow de yow loo tontu? Man de yonent yi xaw ma lu bari ci ñoom wax dëgg Yàlla. Yonent yi de dama doon dégg noonu rek, sami'tu naas yaqulun kaza wa qultu, dégg naa jur sama yaay nekk ci lislaam, ma ne man lislaam la nekk, xaw ma lu bari ci ñoom de, waaye nag jàpp naa ne tontu naa leen. Ñu xool jëf yi bu teg li yonent yi indi, ñu ne ah yow de foog ñu natt mbir yi, ñu nattee mbir yi xool, gis na la nga tontu yonent yi baaxut, ñu jag-jage yow feneen. Yow la tontu yonent yi, man ni gëmoon yonent yi, damaa weddi woon yonent yi, yow moom jël sànni loolu sa safara daal fay dax dàkk. Noonu ñëpp seen tontu ci loolu la jëm, amut tontu ka diwu sàngam mii moom eggoon nga wala eggoo woon, ndax am na ku la tarbiya ko tarbiya, ndax Yàlla dafay laaj li nga xam ne mooy essentiel bi lay laajte foofu. Maada ajabtumul mursalin, te texe yi mi ngi départ ci tontu woowu. Kon nga xam ne lii mooy algaaya bi nga xam nit ki moom la war a am ci dundam, mooy xam lu yonent yi indi. Beneen amul beneen gaaya. Te xam lu yonent googu yonent yooyu indi amul ki sikki sàkk ne mooy ci diir Yàlla mi wàcce ak ña toxal jële la ci yonent yi. Nekkul ab waay bu ko xam ne koy jël am fu mu ko dugal jaar ak moom pour daal koy yóbbu fenn. Waaye suñu wëlbati waatoo rek Alxuraan yi gisaat am na ñeneen ñaar nag ñoo xam ne ñoom Yàlla tamit nett na seeni biir. Suñu delluwaatee ci suratul Aaraaf ba nga xam ne Yàlla daf ñoo ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, Yàlla ca kaw nettali nañu ñeneen ñi ñoom ñooy ñeneen ñaar ñi, da am yeneen ñaar. Wala Yàlla subhaanahu wa taala day wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ah, Yàlla lam leen wax mooy topp leen li ma wàccee jóge seen borom. Kon mooy la muy laaj yonent yi ak di leen ko laaj mooy lan? La mu wàcce jóge seen borom, la mu wàcce mooy li wàcce ci yonent yi. Bu leen topp nag, bu leen jël ay awliya, bu leen jël ay àndandoo, ay dendandoo, de ñoo xam ne ngeen laa wisoog ñoom, ñoo xam ne ngeen topp de, topp leen pari la nga xam moom Yàlla wàcce. Déedéet, ay qaliilan maa tadakkaruun. Te ñooñu la ñuy wax rek mooy seen Yàlla ñu yëg mbiram. Fama kaana da'waahum id jaa'ahum ba'sunaa illaa qaalu innaa kunnaa zaalimiin. Ñoom seeni wax du doon lu dut su Yàlla ñëw mbiram ñun de ay tooñkat lañu woon. Wala ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy bokk te ñi nga xam ne duñu texe. Mu ne am wa man xaffat mawaazinu fa ulaa'ika allazina xasiru anfusahum. Kon ñooñu nga xam ne ñoom dañooy bàyyi la Yàlla wàcce, la nga xam mooy seen relation yonent yi, ñoom dañu ko bàyyi def ko beneen relation bokkul ak yonent yi. Ñooñu Yàlla subhaanahu wa taala la muy xamale ci ñoom mooy ne ñoom Kon duñu réussir, duñu tontu tontu ba la ñu àtte ci ñoom. Kon dañoo wàcc li yonent Yàlla wàcc ci yonent yi, ndaxte ñoom lañ leen lañu waroon yittewoo mooy seen diggante ak yonent yi, ñu def ba yenn diggante bu ak yonent yi. Moo tax awliya yooyu ñu jël. Bàyyi xel bu baax, Alxuraan lépp lañu leeralal. Moo tax Yàlla sunu borom ba tey ci suuratu Qasas nga xam ne moom la doon Yàlla sunu borom di wax ne dafay woon nit ñi ne loo leen tontu ca kaw tamit leeral nañu ñeneen ñaar ña. Mooy am na ñoo xam ne ñeneen ñaar ñi mooy kan? Mooy ka nga xam ne moom dañ ko yónni, dañoo yónni ci moom mu war a topp yonent yi, mu mujj moom doon ko ñuy topp. Kële ñu topploo ko yonent yi, mujj jël keneen def ko mu koy topp. Ba kooku lu mu def lu mu wax mu ne noonu la, jëkk ko palaasu yonent ya, yenn saa mu def ko rek palaasu ko yónnee rek far. Wala Yàlla subhaanahu wa taala di ñu wax ci njëkkal woote ga ci suuratul Qasas, yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya alladi kuntum tazumun. Te leen jëkk a woote am nañ ana ngeen nen ngeen doon teg koo xam ne su ne la defal nga jëf, su ne la bàyyil nga bàyyi, doo xool lu Yàlla wax, kooku teg nga ko nend Yàlla. Ndax loolu mooy seen relation ak moom, moo la yóbbu rek, kon jeex na. Lu mu la wax noonu la, doo delloo mbir ma ci la Yàlla wax yonent bi. Donc soo gisoon muy def lu wuteeg la Yàlla digal nga xam ne lii la sax, da nga koy noppi, da nga koy continuer topp, mel ni ko dee ca kanamam mu lay sang, kooku jël nga ko teg ko nend Yàlla. Ñooñu lañ yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya alladhina kuntum tazumun, ñooñu ay shuraka ngeen leen jàppe di. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ñii nii doo leen laaj dalil, sa sëriñ bi lay tarbiya doo ko laaj lan mooy dalil, ndax Yàlla moo ko wax, kooku jël nga ko shuraka, ndax kooku kon lam lay indil yow xamatoo woo xoolatoo ndax charia bu ko ni charia indiw ko. Moo tax la ñuy wax, la ñuy tontu mooy qaala alladina xaqa alayhim alqawlu rabbana haulaai alladina aghwaynahum kama ghawayna. Déglu mu ne qaala alladina xaqa alayhim alqawlu rabbana haulaai alladina aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayk ma kaanu iyyana ya'buduun. Yàlla sunu Boroom ñooñu dañuy taw ñee dañuy teg daari ña nga xam ne ñoom la ngeen ñoom lañ jëloon, ngam dañ leen war a laaj, ñoom dañ leen di laaj, ñu jël leen def leen ñu mel ni dañoo egg te xamaguñ ne egg nañ, egg laajugul leen, ñu jàpp ne egg nañ bay eggalaate. Ñooñooy dañuy taxaw dañ ba set wecc ci ñële, dañuy déedéet, ñun dañoo réer réeral leen, ñoom dañoo réer ñu fekk leen ci réer googu réeralaat leen, ñun dañoo réer fekk leen ci réer daal leen di réeralaat rek, daal di dañ ba set wecc ci ñoom ne ñii ne rek musuñu ñoo jaamu. Moo tax Yàlla mu rek wa qiila du'u shurakaakum wa qiila du'u shurakaakum fa da'uuhum fa lam yastajibu lahum wa ra'aw al-'adhaab law annahum kaanu yahtaduun. Wa rek wa yawma yunaadihim fa yaqulu maadha ajabtum al-mursaliin, woowaat leen lan ngeen wuy woon yonent yi. Man dafa insisté, lii laa leen laaj, mooy lii moo leen indi woon, lii mooy seen moo la doon seen xaaya. Gis ni kon ñaar ñii di ki toppeek ak toppeete ñoom la Yàlla wax ci ñoom la xiyam moom ka nga xam ne day toppee ak ka muy topp, te ka muy topp kenn topploo ko ndax moom lañ ko toppaloo moo ab yonent, moom teg topp keneen teg ko ci théorie. Yàlla nee na id tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa rawu al-'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. Yonent yi ñoom génn nañ ca, ndax ñoom Yàlla setal na leen fii, ñoom dañuy Yàlla sunu borom boobu leen dajale, dañ ne ñun da di jottal nañ lañ ñoom la ñuy def di yokk xam. Ñee toppoon yonent yi, ñoom yonent yi kese lañ toppoon, ñoom wax nañ la ñu yom. Ndax léegi ku topp yonent yi kese de mooy ko amul kilifa. Ñi nga xam ne amuñu kilifa ci bëti ñi, ñoom Yàlla setal na leen dañuy taxe, ndax kilifa gi Yàlla ñu topp ko kilifa mooy yonent yi, atii'u Allah wa atii'u rasul, ñooñu moom wàcc nañ yoon. Mu des nag ñeneen ñi toppoon ñeneen, ñooñu Yàlla dafa généraliser ñoom ñëpp ñu doon topp ñeneen. Yàlla sunu borom dana id tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u. Yàlla nee na ñañ doon topp ñoom dañuy dañ ba set wecc ñeneen doon topp. Warawul adab wa taqatta'at bihum al asbab. Suñu gisee mbugal gi rek Relation yéen jëloon def ko seen diggante ak ñoom, seen ñooñu moo nekk relation al toppe, nekk comme néew gu ñuy sang, day dañ ba set wecc, day daggate, day daggatoo. Kon ñu gis ne kon fii moom dañuy gis ne kon cheikh al murid ak cheikh murabbi dugg na moom. Mooy da am koo xam ne moom dafay topp kenn, ka muy topp du ab yonent, mu ngi ci biir. Ka muy topp daa am fu mu ko bëgg a jëmale, te fa mu koy jëmale nekkut ne da koy, fa mu koy jëmale nekkut ne mooy da koy jàngal alquran ak sunna, déedéet. Kon bu ma nekk cheikh murabbi, man ñoom ñëpp dëppoo nañ moo doon cheikh murabbi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne jàng alquran ak sunna ba mokkal ko, jàng tafasir yi, jàngale nga xam ne moom mooy firi xam yonent bi li mu indi di ko tari, mënulaa tax nga nekk cheikh murabbi, mënu tax nga egg. Kon kay kooku moom mënut a doon ñi nga xam ne ñoom ñooy al mursalin ak ñi nga xam ne ñoo doon al mursalin, ko keneen la. Ñeneen ñooñu Yàlla ñoom ñëpp di leen dëxañ ci lan? Awliya yi nga xam ne ñoom lañ jël, shuraka yi ak alladina tubiu. Settantalal bu baax. Ñooñu da leen dëxañ ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tontu yonent yi baaxut, ndax ñii ñoo xam, amut ñeneen. Relation yi moo am. Moo tax ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp ngir ñu yóbbu nit ñi fu ñu leen mënta yóbbu, te nekkut ca la nga xam ne mooy li yonent yi indi, ci weneen yoon la. Da yoon bi yonent yi indi jàng ko jàngale moo ci am, amul leneen. Jottali ko nit ñi moo ci am, amul leneen. Topp ka koy jàngale moom ak ñoom ñoo ca yom, moo ko waaje ka muy jàngal ñoo ci yem topp ko. Te ka muy jàngal sax mun na ko gën fuuf, te mun na koo rawit, mun naa wëlbati sax di ko jàngal. Waaye cheikh murabbi moom ka muy jàng, ka koy topp mënu koo gën a xam, moo ko gën a xam. Dañuy nangu loolu ñoom pare, te mënut a dem ba raw ko, da koy mën a moo koy xëcc. Kon bokkul ak ki nga xam ne moom ci yonent yi la yoon la jaar. Ko cheikh murabbi moom bii lay wët pour fan naa la moom beneen mbir la moom. Beneen mbir boobu Yàlla subhanahu wa ta'ala fa mu ko dëxëñ mooy ci ñi rek, te waxuñu ko feneen. Tante Alxuraan ba da ngay gis ñaari mbir muy am, yonent yi ak ñeneen di topp. Yonent yi li leen laaj mooy seen mission. Ñi nga xam ne ñooy topp yonent yi, topp googu noonu nu mu demee. Soo xoolee ci wet gi ñeneen ñoo fi am, ñeneen ñoo xam ne dañoo topp ñeneen, amut leneen. Ñeneen ñoo xam ne dañoo topp ñeneen ñu dut yonent yooyu, ñooñu fa ñuy mujje mooy fii wa qaala alladina kafaru rabbana arina alladina adallana min aljinn wal ins naj'alhuma taxta aqdamina liyakuna min al asfalin. La ñuy laaj ñooñu, la ñuy wutee rek mooy nag nañ leen indil ñaari, dañuy bëgg ñu wan leen ña leen réeral ci jinne ya, ndaxte la plupart ñuy woote ci yoonu réer am na ay shayatin yu ñu àndal. Wan ñoom dañuy bëgg gis shayatin yooyu nit ña ne wan leen indi leen ñu fii ci safara gi wala boog fañ nekk safara, ngir ñu jël leen daal leen di joggati ñu nekk sunu suuf. Yàlla ñooñu ñam leen wutee leen mooy ñan? Moo tax ña nga xam ne ñoo nekk ci lislaam sax dañuy dugg ci aay boobu suñ jëlee ñeneen topp leen. Ndax ña nga xam ne ñoom la Yàlla wutee rek ñoom mooy ñan? Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. Ña nga xam ne ñoom dañoo wax ne Yàlla mooy sunu borom, pare daal di teg ci yoonu njub bi nag, ñoom teguñu ci leneen, amuñu ci rabbi, amuñu teguñu ci ay théorie. Rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ñooñu egguñu woon de, baan ci doon àdduna waxuñu ñoo egg de, ñoom Yàlla ma qiyaama la leen di malaaka yi wala su di faatu wax malaaka yi ñoo di leen bégal, naa leen alla taxaafu wala taxzanu, bu leen tiit bu leen ragal. Ñoom lañ ne kon qaalu rabbuna allah, Yàlla mooy sunu borom moom kese, summa istaqaamu, daal di jaar ci la yonent yi indi nekk ci njub, ñooñu la malaaka yi di gàttandu. Nahnu awliyaaukum fil xayaati dunya, amuñu woon beneen sëriñ, amuñu woon beneen topp ci àdduna, amuñu kenn kon doon yaakaar di ko topp, di ko tarbiyo, di ko nangam, di ko xidma, loo ko tudde ku dul Yàlla sunu borom. Nahnu awliyaaukum fil xayaati dunya, ñoom foofu Yàlla la ñuy wuti, ñoom wutuñu ci keneen. Yow bi doon topp keneen fa wuti ko yow. Moo tax moom lay wax ne ay na shuraka, te Yàlla wax ne leen soo leen woowee du leen wuyu, du leen wuyu de, dañuy bañ, dañ bay set wecc ci yéen. Ñi nag ñoom la ñu amoon rek mooy Yàlla moom, ñoom amuñu leen, ñoom amuñu Yàlla kese, Yàlla kese la. Nahnu awliyaukum fil xayaati dunya, Yàlla kese ngeen. Kon ci aaxira tam ñoo ne seen awliya de.
Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun nuzulan min ghafurir rahim. Moo tax amul ku gën a rafet la, ku gën a demin ka nga xam ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Moom nu mu woote daa woote jëme ci Yàlla, woote jëme ci kenn. Non, yow yaa ngi woote jëmale ci leneen, ndax yow ku woote jëmale ci Yàlla kese nga mere ko, nga ne ko dafa wahabi nga koy tudde. Kon kay woote nga jëme ci leneen moom. Yow la ngay woote, yow foog nga woote jëme ci leneen, yow foog nga woote jëme ci Cheikh al Murabbi ka nga xam ne mooy tarbiya fan naaw moo lay kooku da nga jàpp ne par force nga ko war a am, ku ko amul amul kilifa. Yàlla moo waxul kooku ñu gën mu demee la ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan. Li mu ci teg mooy jëf-jëfi rafet rek, kenn tarbiya ko pour mu dem ci kaw ak jëm ci suuf. Wa qaala innani min al muslimin. Te moom la muy askane boppam mooy ca jullit yi la bokk. Jeex na tàkk. Yàlla sunu boroom kon ñaar ñii moom ki toppe ak ka ñuy toppe, lii mooy seenu mujj ñoom. Caw mooy seenu mujj, ndax dañoo def lu leen laajut, dañoo dugg fu lu leen dugg loo wut, dañoo wut lu leen wut loo wut. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul ab yonent bu Yàlla yónnee lu dul Yàlla dina ko tàggatal ay nit yu ko jàppal, ñoom dañuy ànd ak moom di ko dëgëral. Waaye yonent yooyu suñ fa jógee dina am ñu leen wuutu ay nit seen ñu ak seen bopp, yaquluuna maa laa yafaluun wa yafaluun maa laa yumaruun. La ñuy wax duñ ko jëf, la ñuy jëf kenn du leen ko digal. Fu ñuy mujjee mën nañoo jëf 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 yu leen neex. Wujuhu yawma idin aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Yàlla nañ ci Yàlla subhaanahu wa taala musal. Xawkala bi moo doonoon premier point bi mooy xam ne suñu delloo ci alquran moom lii di almurid ak cheikh bi mooy cheikh murabbi, la shakka ne ci diggalu tasawuf duñ leen mën a dugal lu dul ci nga xam ne dañuy dañ ci ca des. Min alladina tubiu istabra alladina tubiu min alladina tabau wa raw al-azaba taqatta'at bil asbab. Yàlla nañ ci Yàlla subhaanahu wa taala musal, ñu jël kenn rek mu doon ka nga xam ne moom moo ñuy yóbbu ca Yàlla sunu boroom, dañuy joxe ñoon bi muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ teg kenn ci diggante moom ak diggante bokk, duñ teg kenn ci diggante ñu naka moom. Te la ñu sekk moom sax nag mooy lam ñu yónni ñun lañ ca lan lañ ca taxawee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.